Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Di am mbégte mu yaatoo yaatu. Kàddu yi kàddu yu gàtt lay doon, kàddu yu cant képp, ndax mooy sababu bis bi. Te it yay na lool ñu sant suñ bokki bopp yi nga xam ne démb ba tey ñu nag ñoom, te ku ne xam na ne maanaam léegi la jamono neex rek ñaan ma dem Dakar te ñëw, waaye bu njëkk ku daan dem Dakar dañ koy nëbbu ndax ab tukki la woon. Kon moom ku fi ñëw rek dañ ngab coona soog a agsi, doonte Dakar la la fekk sax sa kër mooy dàq. Waaye nag jàpp nañ ne teraanga la joo xam ne rek dañ ñoo jubloo puus muy lan, mooy xaj na niñ bëggee doxin wi demewu noonu, te buñ leen dee gis danañ fàttaliku suñu bopp, suñ jëmm ba mën a def li nga xam ne moom lañ war a def. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di sant mbooleem koo xam ne it teew na ci jataay bi. Di sant bu baax Sëriñ Abdul Xaadir mi nga xam ne moo daaneel kàddu yi léegi, di kàddu yoo xam ne kàddu yu dëggu la, kàddu yu tege ci xam-xam la, ndax kàddu xam-xam moom bu ko nit waxee rek boo ko déggee xam ne kii xam-xam lay wax. Kon loolu sëriñ bi moo tax ñu taamu jamono bu ñu agsee ci jataay bi rek lu mu xat-xat nga yëkkati say kàddu jëmale ko ci mbooloo mi. Di jaajëfal bu baax a baax a baax mbooleem kuréel xasida yi nga xam ne ñoo ŋànk gox bi, buñ ko tàmbalee ci Miftaaxul Nasri, Xidmatul Amin, Miftaaxul Xuyl wal Maram ak Xidmatul Xadim ak Nooru Daara ne bii toog bàyyi ko ba sak mbaaw ak mboolem Silkul Jawahir ak mboolem daayira yi nga xam ne ñi ngi nekk jàmm gën si Kambaaw, rawatina nag daayira Kennal Bamba ak mañ moo xonoori bi nga xam ne moo lëkkale daayira yi nekk ci jàmm gën si Kambaaw, te Sëñ Ibrahima Njaay mii nekk ca bopp ba at mu nekk muy ànd ak ñun jataay ba mu jeex tàkk. Di jaajëfal jànkati xasida yi nga xam ne ñoom itam dañoo bàyyi ko ay barab ñëw teew ci bis bi, fas yéene yëkkati xasida. Te ni ma koy waxee rek, xasida moom képp koy yëkkati ca kaw ñu di la dégg tawfeex la, ndax am nañu la gën a mokkal lool te seen baat du jàppandi. Jaajëfal bu baax Sëriñ Moustapha Mbay mii nga xam ne ma nga jóge ba Poroxaan, teel fee ñëw lool, yëngatu rafut ngir lan fa tabarakallahu yëg ne daa na ànd ak ñun bis bi, ak mboolem ñi fi yëkkati ba dem, ak mboolem ñi nga xam ne ñii ay kuréel xasida lañ war a barkeelu njëkk si Njaasa Juuf di yëkkati ay kàddoom. Di jaajëfal bu baax Sëriñ Xaadim Sàmbu, buñ ko tuddee nag tudd jëwriñ yu bëree bëree bëri fii ci jàmm gën si Kambaaw bi, ndax ñoom taxawaay lañ, ndax jamono bu nekk ñu ngi dox ci di nos di rafetal, xool nu mu gën a rafet rek ñu di ko doxale noonu. Sëñ Ibrahima Gueye mi nga xam ne moom it lu ma kama gën a umpale sax xam na ko, ndax lan lu baax li muy wax jëmale ko suñ jëmm yi, te lépp rek di ay kàddu yoo xam ne ñun ay soññoo rek lañ ko jàppe, ndax ki la xool ba mu neex la mu dana la takkal jikko joo xam ne bu nekkutoon ci yow sax boo amee jom da nga góorgóorlu fexe mu nekk ci yow. Loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne lu la neex ci nit wax ko ko, ndax bëgg lu la neex sax dana tax mu sàmm ko. Moo tax jamono bu nekk rek duñ dañu am mbégte di leen sant. Di sant bu baax daayira Taysiroul Assir bi nga xam ne ñoom moom lañ àndal, ñoom lañ àndal liggéey bi, te Sëñ Moustapha ña nekk ca bopp ba, ak ñi nga xam ne ay jëwriñ lañ ci jamono bu nekk, muy Sëñ Oustaz Sène, Sëñ Malick Dia ak Sëñ Ibrahima Mbaye, Sëñ Cheikh Mbaye ak Sëñ Daouda Diop mii ak Sëñ Modou Ndiaye, nga xam ne jamono bu nekk ay jëwriñ universel la ñuy nekk ci suñu liggéey, ak Sëñ Mohamed Sène mi nga xam ne moom it ren moom xam naa ne sonn na ci bis bi lool, jamono bu nekk saa bu xëyee lu koy luy tax mu jag rek ci lay xëy ci lay gont.
Te mënoon na ko cee bañ a fekk, teraanga la. Kon Yàlla na suñu Borom defal sa bëgg. Sant bu baax suñu jàng naa jiite mi nga xam moom itam noonu lay doxale suñu mbir. Ni ma koy faral di waxee nag, Jàmm Gën dafa nekk benn gox boo xam ne Yàlla daf ma fee def noo xam ne su ma duggoon ci di sant nit par benn benn du sotti, ndax ku ne seq ngaa man loo xam ne am na lu biiru, am lu ne ci kaw, te lépp rafet. Léeg-léeg sax nit dana wax ci yow jikko joo xam ne moom moo koy installé ci yow, ndax nekkul ci yow. Waaye nag comme nekkul ci yow te wax nañ ko, boo fa jógee nga jéem a góorgóorlu mu nekk ci yow. Loolu rek wax ji rafet, loolu rek lay jëriñ. Dafa am ci magi sëriñ bi koo xam ne bi mu jébbuloo ci sëriñ bi daf koo wax ne jébbal naa sama bopp àdduna ak àllaaxira. Sëriñ bi ne ko boo ko waxee dégg nañ ko, boo ko jëfee ñu jàpp ko. Mu daal di ne kon ñun nag dañuy ay géwël. Sëriñ Tuubaa daal ne ko lan mooy géwël? Mu daal ne ko mooy ñi nga xam ne bu jataay amee dañuy toog nee, bu lu baax ñëwee ñu woo leen ñu wax ko. Sëriñ Tuubaa ne kon kay yéen a gën ñëpp, ndax wa man ahsanu qawlan mimman da'a ilallaahi wa amila saalihan wa qaala innani minal muslimin. Noonu rek la demee. Di sant Baye Mbow moom mi nga xam ne moom it ci jàkka ji la nekk. Kon bu ma duggoon ci wax ko par benn benn du sotti, te kàddu yi moom mbooloo mi taxuñ koo jóg, sëriñ si ñoo ko tax a jóg, ndax danañ yëkkati yeneen kàddu bu ñu demee ba jataay bara tas. Sant sama nijaay ju baax ji nga xam ne sëriñ Saam Jóob, moom itam teew fi teewaay bu am solo boo xam ne bu màndargawu. Kon sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax, ndax mel na ne askanu Gab Jóob gépp ñoo teew, ndax bu ku ne bu ñëpp teewoon te gisuma la, maanaam dana neex, waaye bu ma la gisee day gën a neex. Noonu rek la demee. Kon nag di jaajëfal suñu ilimaan bi nga xam ne moo fi bàyyi ko sànq, nga xam ne moom ginnaaw suba lu mel nii daf koy taxawal fii di benn fanub Kazu Rajab. Kon li ma bëgg a wax rek mooy ñun ngir ñu jàpp ko, te ku ko jàpp ma amal la njariñ, muy nga xam ne Sëñ Tuubaa kenn forcé wu la ko, waxu kenn waxu la itam ne force da nga koy topp. Liberté totale nga ci am, xool bam neex la nga ne mooma doy nga jox ko sa bopp. Seeraam Fall nag dafa waxoon ne ñett rek mooy tax a jariñu ci moom, muy digga bañ a war, jaayante bañ a xàcc, nangu njaam tey gor su mat sëkk. Nam firee woon digge bana bañ a war mooy mënoo ñëw ne aslamtu nafsi, loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi, soo ca génnaate rek war nga wax ja. Jaayante bañ a xàcc mooy yaa wax ne loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Nangu njaam tey gor su mat sëkk nag mooy di nërëm nërëm yi banki tànk tey takku der, te buñ doon rey ay jaam dañ lay teggi. Kon yooyu moom la ñuy jariñu sëriñ bi. Dañoo toll ci jamono joo xam ne nag daa niru lu neex te naqari lool, ndax fii nuy wax ak yéen ñi am alal ak ñi ko ñàkk doo xam ñu gën a ku gën a sonn, ndax ñépp a ngi daw, te ku la gën a metti xel nga ne kii la te kenn àkk gut, te maana dayem si ku ci àkk bañ dugal ko bàmmeel jeex na tàkk, ñu fàtte la gën a yokk xel wi. Comme noonu dong la demee nag, xel wi nga xam ne moom bu àkk wa amee rek jàmm am, muy topp Yàlla ak ndigalu sëriñ bi, loolu waruñ koo caaxaane. Mu mel ne nag bu fekkente ne li ci gën a gaaw nag mooy kenn ku nekk nga gëm ne bu Yàlla ak bu Sëriñ Tuubaa amoon taalibe boo xam ne du muy ndigalam man lay doon. Su ñëpp jëlee responsabilité boobu, ñëpp am lañ bëgg. Waaye nag wut xarit boo xam ne bokku leen fi ngeen jëm, yéen ñaar am na ko ci dëgg wut, wala wut xarit boo xam ne ba ngeen waxtaanee dañ la man penku laa jëm, nga ne ko soowu laa jëm, waaye mën nañoo def, kenn bëggu ci dara. Ndax nag ki nga bokkalu foo jëm, boo ko gënee gaaw dox sax da nga taxaw xaar, ndax ànd ngaa lay neex. Àndandoo nag bu ngeen bokkee fi ngeen jëm dana neexalu yoon, dana tax a gaaw a àgg, dana tax itam ñeme ca yoon wa. Waaye ànd ak ko bokkul fi ngeen jëm, yoon wa du yàgg, du neex, te dana ñaaw, te tasaaru rek ci lay mujj. Mooy Xool koo xam ne nii la jaar nga jaar ne le. Te wolof nag dafa wax ju baat bu leer: man ca jàkka ja, man ca baar ba mënta ànd. Fenn da ngay doon champion, waaye champion ci lépp moom amul fenn. Léegi nag course boo fekkewul rek, na ko mag ma waxe woon moom, jël ca première day jafe. Waaye bi nga fekke nag, bu ci bëgg deuxième. Ñun course bi ñu fekke nag mooy course bu gàttalu làmmiñ, am pas-pas bu sell, waaye ragalantey der, waaye itam koo gis jàpp ne moom yaa ko ameel àq, waaye moom ameelu la àq. Course boobu lañ toll. Ndax nag li ñuy rawante mooy mbub mu rafet, oto bu rafet, ay jongama, alal ju bari. Te loolu yépp ci buntu bàmmeel dong la yem. Te Sëriñ Tuubaa nee na: tallaahi laysa yanfahu sax saxa daa inda loohi ramsi xayru daa. Maa ngi giñ ci Yàlla ne doomu aadama bi amul lu ko mën a jariñ ci àdduna lu dul buñ ko tegee ci kuusu bàmmeel, lu dul ak njub. Te koo ñaanal ak njub da koy xeeb, waaye njariñ yépp ci njub la nekk, waaye lor yépp ci ndëngte la nekk. Ndax saa boo jàddee rek kenn contrôlé tu la, te kuñ contrôlé wut mën naa dal ci lu ne. Oto sax dañ ko sàkkal yoon wu muy jaar, saa bu ko wàccee rek ñu ne chauffeur ba amul la ko neex wala pneu yi baaxut. Ngay nit nag am direction bu jëm ci Yàlla, jaar ci weneen ruq, lu la fa dal nag yaa ko teg sa bopp. Yàlla dafa dogal nag ñu toll ci jamono joo xam ne soo xamee fi nga jëm te pare ngir àgg fa, yow moom defi nga lancé bu mag. Ndax da ngay gis koo xam ne bëggut a dem te mënu laa ñàkk, kooku du ngeen juboo, ndax boo përiwut a tardé rek dem bàyyi ko. Mooy nag jikkoy sëriñ yépp, sëriñ bu jub nag laa wax, war nga am direction. Saxaar nag bu déparé, ku nekk ak gaar ba ngay wàcc ak ku nekk gaar ba ngay yéege. Waaye nag ka jëm fa gaar ba jëm moom, lu àdduna yàgg-yàgg du génn saxaar gi. Waaye nag boo àggee ba ci gaar ne cëpp, sa yitte yam foofa, loolu bu ko tuumaal kenn, sa yitte yam foofa. Su fekkente ne da ngaa dugg nag di dem a dem ba fa gaar ba yam nga taxaw, gaar oto saxaar googu moom lu mën a fekk foofa da ngeen ko ànd. Te saxaar nag du wàcc raay, moom day dem rek. Yaay àgg arrêt taxaw, am ñu yéeg. Li ma jubloo wax foofu mooy bi ngay départ ak bi ngay arrivé, say marchandise du bokk, say passager du bokk, gaar yi ngay taxaw du bokk. Waaye yitte doomu aadama yi nag moo lay bokk booleeg nit, moo lay tàqaleeg nit. Loolu nag nga xam ne moo ñu boole ñun murit yépp, te arbitre kati làmb yi di ko wax, suñ demee ba war a jublu ci liggéey ba, daan ne soufflé moo leen di boole, moo leen di tàqale. Ñun sëriñ bi moo ñu boole, moo ñuy tàqale. Wàcc yaa rabbi ajxalil muridina maha fii hisnikal hasini wa sam lañ maha. Ku ca génn rek yaa war laaj ab question ndax man ab murid laa wala déet, ndax Sëriñ Tuubaa moo ko ñaanoon. Wala boo ko doonee it ab yoo ñaan nga yow, bu fekkee ñaan nga nangu na yow bokkoo ca. Kon murid boo gis jàppe ko ni sa bopp, ndax mooy sa mbokkum pas-pas. Waaye tamit mbubb moo xool ba natt ko jotu la, bul ko ko solal. Waaye loo yéene sa bopp yéene ko ko, ndax yéene lu baax nag dana waral am ko ak doonte kan ko yéene du ko am. Moo tax kuy dox ci jàmm di ko wut, ku am jàmm nga am jàmm, ku amul jàmm nga am, ku ñàkk jàmmit nga am jàmm. Kon Yàlla nañu sëriñ Yàlla defal jàmm, Yàlla nañu Yàlla booleeg Sëriñ Tuubaa, te Yàlla nañu Yàlla defal pas-pas yu wér, yu dëgg, yoo xam ne xaj na Yàlla rek moo la cay mat seede. Ndax pas-pas bu wér dafa jafe, ndax yiy défier doomu aadama dafa bëri. Doomu aadama yi ñooy défiyente, ku ëpp, ku gën a mboŋ sa morom rek yóbbu ko ci yoon wam bëgg bëgg te dem. Moo tax nag maanaam toog sab ruq, def la nga war a def, tey déglu ndigal te am kilifa. Waaye nag nga di murit, di ndaw, tollu ci liggéey, nanguwoo liggéey, amoo sëriñ, doo diglu kilifa, te ne damay réussir, loolu ay nax sa bopp dong la, loolu mënul nekk. Ndax ñu bari ci ndaw ñi moom Ñoom amuñ problème mu sëriñ si, problème mu kilifa lañ am, ndax liñ bañal sëriñ si rek lañ banal seeni nday, bañal ko seeni baay dong. Loolu donc lenn lee muy lan, man kenn du ma digal lu ma sëñ ta gànt. Te képp koo xam ne nag dangaa fexe ba dara tënku la moom, àdduna du neex ba nga tënk dara. Kon yàlla nañu tënku ci sëriñ bi tey déglu ndigali sëriñ Muntaxa te bokk ca yàlla dimbalee ñu mën koo jafe. Abdou Latif, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la jaajëfal bu baax ci taxawaay bi. Macha Allah, mën nga koo gàntu te tubaarkàlla du am solo. Yàlla boole ñu bu yàgg, ndax wax dëgg yàlla ca xel kom jala woon. Sant bu baax sëriñ Seex Cuun, moom ndeysaan wala bu yàgg boo xam ne ñoo bokkoon xel kom, daan bokk benn lal muy tàngal café, ndeysaan tubaarkàlla, te manoon ko lool, nga xam ne wax dëgg ku ñu daan taxaw la ba suñ joon yàlla tey jii yàlla dénk ñu kóllëre googu mu di ko sàmm, ànd ak ñu jataay bi ci suba teel ba suñ jaan yàlla tey jii. Te ku ma waxul ne kee mooy Seex Cuun mu doo ko xam, te mi ngi ci jataay bi. Kon loolu kóllëre gu yàlla nangu la. Yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm, yàlla nañu 2025 gënal 2024, te lu ñu gënal gënal nag yàlla bu ci suñu pas-pas manqué. Su ko defee nag ñi doon wax naan baas bi daa war a am ab jàngkat, am na ko. Kon nag ku ñibbi nag da nga fexe ba wutaal beneen layu bokk te bi nga daan wax. Bisimilah Ndiaga.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.